Bàyyi nañ ko fi ba kër baa muy leer. Loolu mooy wax ji. Bu fekkee bàyyi nañ ko fi. Voilà, sans transition, dañuy dem ci li yéenekaay yi xëy fësala. Bari nañu lool, muy la revue des titres. Ah, doore ko wax Le Quotidien du groupe des médias. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq. Babacar Mbaye Ngaraaf, borom plateforme Nay Leer, nee na nag 160 millions yi nga xam ne moom moo tool wala moom moo ëpp ci séddat lépp ex détenu yi, ku ci nekk ñu jox la 500 000. 160 millions yooyu la ñu bëgg a xam kan moo ko encaissé, wala 160 millions yooyu fu mu jaar. Parce que bu ñu nee kopparu askan wi la, ñu ne 160 millions mooy dafa am surcalcul. Donc loolu, wax fa dëgg neex Yàlla, il faut ñu lijjanti ko. Plateforme Nay Leer nee na nañ ñu wax 160 millions yi fu mu féete. Loolu question boobu def naa ministre Maïmouna Dièye moo ko moom, wala moom mi doon séddate.
Si foofu la nekkoon de.
Waaw, moom moo waxoon ne ku fekkee Coowal kii moo tey.
Moo tey. Coowal 5 milliards yi bu dee am na.
Waaw, fekkee moo tey. Waaw, kon bii est-ce que tamit du kii? Mais bon, de toute façon, plateforme Nay Leer moom Babacar Mbaye Ngaraaf, ñoom loolu mooy seen i exigence, loolu la ñu bëgg mu leer. Tribune yéen kaay ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, BCEAO, affaire de la dette cachée. Bor bu ñu ne bu gouverneur bu banque bu centrale nee na wax fa dëgg nañ leen ca kaccat. Ñoom am information boobu, ñoom jotuñu ko, kenn masu leen a tuumaal, kenn masu leen joxoñ baaraam ci mbirum bor bu ñu nëbb. Bu ñu sukkandikoo ci Jean-Claude Kassi, moom ci boppam moom mooy gouverneur bu banque centrale. Bi ñu ko laajee daal, moom nee na bu ko kenn dugal wala bu ko kenn en jumaa ji.
Ah, boo kenn yenn jumaa ji.
Waaw, nee na bu ko kenn en jumaa ji.
Lii de moom doy na waar.
Parce que coow li wax fa dëgg neex Yàlla.
Ah, coow li kay dina ñëwaat encore.
est-ce que journaliste bi sax moo ko xamal? Ndax ñoom waa BCEAO kenn mësu leen tudd ci ay dette cachée. Ah.
Mais léegi man les implications juridiques laay laajte. War na am ay implications juridiques. Bu fekkee ne li ñuy wax ne dañoo am dette cachée te amul, loolu war na am conséquence.
Il faut ñu lijjanti loolu.
Ah oui, bien sûr, parce que ce sont des documents budgétaires de l'État.
Il faut ñu lijjanti ko. Bien sûr.
Très bien.
Bien sûr.
Lu am solo. Ci yéen kay groupe des médias également, ku ñuy wax Ndaw Babou, médiateur la ñu koy tuddee, le médiateur, daal dinay def benn article tuddee ko « Pourquoi le Sénégal a besoin de la France ». Mooy li ñu doon waxtaanee sànq. C'est demuk Bassirou Diomaye Faye, sa président, foofee nga xam ne moo di sa France. Ñu naan Ousmane Sonko également war na fa dem ci septembre bi. Nee na loolu sañuñu ko bañ a def parce que fi mu nekk seen digganteex France mbirum bor la. Ñoom dañu yoreel lu mu gàtt gàtt 700 000 ay entreprises yu mel ni kon Vivo ak 700 milliards.
50 milliards Eiffage.
Waaw, 150 milliards Eiffage. Te loolu bu ñu leen ko fayul, am na ci loo xam ne mën na leen si yoot, lu ci mel ni kon teg loxo li nga xam ne moom mooy Air Sénégal, mais également teg loxo avion présidentiel.
Mais enjeu bu mag bi mooy France, Amérique ak ay Angleterre ñoo contrôler les clubs de Paris et de Londres. Le club de Paris pour les investisseurs publics, créanciers publics, le club de Londres pour les créanciers privés. Xaalis bu ñu soxla maanaam. Xam nga boo xoolee Macky Sall dafa falu rek 2014 ñu dem club de Paris. Après foofu ñu war a lever xaalis bu bëri bëri. Léegi itam ba mu leen bett ñu defaat.
Ñu defaat la même chose.
Beneen club de Paris.
Très bien.
Waaw.
Ayca.
La réalité du pouvoir.
Ñu dem ci le Quotidien. Le Quotidien dafa dikk ci affaire ex détenu ak victime 2021 2024. Ne neexul ba neex waaye pataas bu tàng la.
Mais bien sûr, pataas bu
Pataas bu tàng la ci loxoy waa Pastef. Te pataas bu tàng nag mënoo su ko doo ko mën a wanaasu.
Doo ko mën a téye, doo ko mën
Te doo ko mën a téye. Te sañoo koo wàcc parce que coow li seen coow la. Bi moom duñ ne coow bi.
Coow Ñoom la.
coow keneen la.
Ñoo yenu jumaa, ñoo yenu jumaa ji.
Ñoo enu jumaa ji, ñoo ko en seen bopp.
Bien sûr.
Ndax coowal ex détenu yi wax fa dëgg neex ak séddal dem koppar bi. Pataas bu tàng la. L'impatience des acteurs face aux lenteurs de la justice, une marche autorisée tey jii, ñu xëppi seen gët di xool seen doxum ñaxtu bi, ndax am na collectif bu taxaw ne ñoom demuñu yónni.
Ñoom te Ah, c'est une Collectif bu aussi.
Collectif des martyrs. Ñenn seen yoon nekkul. si marché bi Parce que bëgguñu ñoom seen naqar ñu koy politiquer.
Bien sûr.
Moom la ñu wax. Ba tey nag ci ñi nga xam ne moom mooy manifestation yooyu 2021 2024, nee nañ la tension monte. L'Enquête yéenekaay moom moo ko xamle, tension bi mi ngi yéeg ndax nag dañoo gis ne am na suñu yëkkat seen kàddu di wax ne dañ leen bëgg a politiser, te xel xalaatul ñuy nangu ñu leen di politiser fii réew mi tollu. Ah, yéenekaay bii di Les Échos daal dina ci dikkaat di xam ne kon démb en tout cas xeexoo bu tar moom moo ci amoon. Ba xëccoo xeexoo en tout cas fantasy ro fasante ak sikkim ci ex détenus yi nga xam ne qui se sont donné en spectacle. Nee nañ nag li leen gënoon a ñenn ñi li leen déranger mooy teewaayu Guy Marius Sagna, parce que dañoo jàpp ne teewaayam foofee dafa bëgg a jël mbir yi daal di koy politiquer. En tout cas ñoom duñ ko nangu, récupération politique boobu ñoom la ñuy bañ. Les Échos yéene kaay daal di ñëw également ci collectif des agents de l'administration bi nga xam ne ñoom nee nañu mer nañu ba futtu ndax seen versement 16 000 agents yu fonction publique ak l'indemnité de logement bi nga xam ne dañu ko voté ci loi de finances rectificative bi te fa fii France daal di xëddeen. Ñu nga yëglu nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk moom mooy collectif des agents de l'administration. L'évidence yéene kaay daal di ñëw ci blanchiment de capitaux.
Mohamed Dieng, ñëpp xam nañ ko. Bu 1xBet. Moom mi nga xam ne moo tuumaaloon Lat Diop ma ca kaso ba.
Lat Diop.
Moom nag benn rapport bu CENTIF daanaka daf ko joxoñ baaraam ci mbirum koppar. Koppar boo xam ne ni ñu ngi ko cay tudd, naa neen ay micmac yu nga xam ne ni wax fa dëgg neex Yàlla tàmbali nañ koo gis. L'info yéene kaay ne la CENTIF accable le DG de 1xBet près de 3,8 milliards de francs CFA dissimulés en 11 mois par Mohamed Dieng selon la CENTIF.
Déggu montant yi am na xaalis bu mu jëloon, xaw ma ñu jox ko ci tabaski bi ay gone yu jigéen.
Ah, moom lañ doon wax ne moo doon séddale.
Loolu laa doon dégg de.
Du aussi réclame une confrontation.
Ah, moom la woon,
Lat Diop tam bëgg na confrontation.
Confrontation. La bëgg wax fa dëgg neex.
Doy na waar de doyen.
Mais amul doy waar. Gis nga Sénégal ji ngi seetaan loo xam ne li ñu def lu mel ni Lat Diop nii. Sànq maa naa la xaari baloog Afrique. Ku ñëw rek nga ne concerné wu ma ba pare, sa kaw lay dal.
Ah.
Bien sûr.
Dafa am loo xam ne ce sont des points d'honneur. Réew boo ci tolloo da ngay taxaw. Li ñu def Lat Diop mi nga xam ne injustice la.
Ah, doy na waar.
Parce que rek lan moom àndut ak yow politiquement.
Bien sûr.
Nga taxaw nekk opposant, menacé ko.
Ah.
Nga falu def loolu.
Ah.
Eh bien, du bis bu nekk la bàyyi di tabaski, attendons de voir.
Très bien.
Ñëw.
Alors là si yéene kaay ne kon les micmacs de Mohamed Dieng dévoilé, moom jëm ci ba tey ci mbiru Mohamed Dieng njiital 1xBet. Rewmi Quotidien daal di ñëw ci arrestation bu porte parole bu MFDC. Nee na la lourde charge bi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam bokk na ca ñu ne visé pour atteinte à la sûreté de l'État. Moom mi nga xam ne nee nañ moo nekkoon porte parole bu MFDC. Charge yooyu en tout cas mi ngi ci moom, te soo moytu dinañu ubbi information judiciaire ci moment. Vox Populi, Barthélémy Dias démb xam nga ne si la tàmbali njaayum carte yi démb, mais foofu gis naa fay nit de.
Non, si, il y avait beaucoup de.
Nit ñi bari nañu lool lool lool. Mi ngi gagné nag capital sympathie bu bu sénégalais yi.
Commence à gagner beaucoup de Capital sympathie.
Xam nga sénégalais moom wax fa dëgg neex Yàlla dafa bañ injustice.
Ah mais nag moom nag dëgg neexul ba neexul nag, injustice bi c'est trop flagrant quoi.
Moo tax Barth nee na leen bu dee mbiru mairie ba, bàyyi naa leen ak sunu borom. Moom Barthélémy Dias nee na nag dëppkatu kees yi ak dóorkatu marto yi, ñoom ñoo xam li tax ñu ngàbb rajo yi di wax. Qui se justifie s'accuse. Bu ñu deful jaru ñuy wax. Fu mu nekk ñoom ñoo dese wax ji, ndax nag nee na fu mu nekk nii wax fu dëgg neex Yàlla sénégalais dañ koy yónni yàkkamti ko, ndax fa mu jëm a tax te fa mu jëm de fenn fu dul 2029. Nee na si lay liggéey fu mu nekk nii. Ñu ni ñu ngi xippi suñuy gët di xool lu wànnante di mu jeexi gëtëma. Ñu jàll ba tey ci réew mi sport, dinaa ci ñëw parce que génn ak àdduna Robert, waaye Libération nee na sale temps pour Amidou Djiba, mooy porte-parole bu MFDC sa Magu Koro. En tout cas loolee la ñu teg si ay ndoddam, dañu ko placé sous mandat de dépôt pour complot contre l'autorité de l'État et l'intégrité territoriale, participation à un mouvement insurrectionnel et association de malfaiteurs criminels. En tout cas loolu teg nañ ko ci aw ndoddam. Yéenekaay bi daal di si dikk. Rap engagé, le retour des étincelles. Aline Diop, le rap reste une arme politique redoutable. Ci l'info yéenekaay lecture boobu lañ ci def. Source A nee nañ comme à la borne fontaine mooy la xewoon démb, conférence de presse bu ex-détenu yi bu Pastef nga xam ne nee nañu dafa terminé en queue de poisson. Sud Quotidien, Parti socialiste yëngu na nag, parce que Parti socialiste fu mu nekk nii, Abdoulaye Wilane maa ngi ko doon gis fan yi passé. Mu ne coow li nañ ko def potum biir, waaye mbir daf mel dañ ko yóbbu si yoon, mbirum plainte. Waa ñoom seen coow li lan la sax?
Kan la, kan la?
Parti socialiste Mbengue Ndiaye, plainte yi.
Maire bi.
C'est que nag ñoom parti démb la de, waaye.
Waaw, c'est regrettable quoi.
Ah, c'est regrettable parce que le Parti socialiste n'est pas n'importe quel parti.
Non, usure du pouvoir, boo jeexalee da ngay dem.
Ñaareel bi tamit, Mamba, il faut qu'il y ait un renouvellement quoi.
Ouais, c'est ça.
Des instances.
Benn waaw, il faut qu'il y ait un Oui, jox xale yi seen chance quoi.
jox xale yi seen chance.
Benn Benn instant da ngay prendre le soin de reculer, de se retirer.
Jox xale yi seen chance. Nekku ci Voilà.
Voilà, nga coacher xale yi quoi. Nga toog jàpp parce que quand tu fais le pouvoir avec Senghor, vers la fin nga def ko avec Abdou Diouf.
loolu la kii def Abdou Diouf.
Nga ñëw def ko avec Ablaye Wade, ñëw 12 ans nga toog. Nga ñëw def ko avec Macky Sall.
Macky Sall.
Il est temps de se retirer.
Ah, franchement.
Voilà.
Seen bàyyi Senghor de ne woon na nguur kenn du ko ñëdd.
Kenn du ko ñëdd.
Moom wax dëgg Yàlla ñëdd ko.
Waaw, ñëdd ko de. Ndax ba dem jotee dem na jël Abdou Diouf.
Non, ci waaw contexte boobu boo xoolee Afrique pour nga gisaan fee alternance c'était.
Non, c'est compliqué.
Ku ne ci nguur da nga ci ngooy rek.
Mooy rek.
Senghor côté boobu jàmbaar
Afrique yi. L'Observateur dafa ñëw ci avocat yu Farba yi nga xam ne fu mu nekk nii il passe à l'offensive, ndax déposé nañu benn requête bu yees ngir ñu may ko bàyyi nëgës ndiku bu ñu sukkandikoo Ci rapport bi expert waa kër docteur yi di xam ne kon Farba place am nekkatul kaso ba, te lu nekk mën na ko see dal. Kon nag balaa gàcc di leen ci fekk, nañ ko génne. En tout cas ay avocat am ñoom, fi mu nekk nii, fi ñu teg seen tànk tegguñu ko. Dañ bëgg rek ñu bàyyi ko, may ko bàyyi nëgës ndiku. Jëm nag si la xew sa chantier bu lycée Limamoulaye. Démb sax def naa moo nekkoon tës bi. Le patron de l'entreprise Kélimane arrêt teg nañu ko loxo. Yéen ci ay collaborateur am, chef de chantier bi ak superviseur yi, ñoom it dañu leen interpellé. Xam nga ne chantier boobu dafa am kenn ku ci faat.
Si, dafa am kenn ku ci faat, waaw. C'est ça.
Société la Kalimart.
Lycée Limamou.
Lycée Seydina
Société la Kelly.
Kélimane.
Kélimane.
Kélimane, l'entreprise Kélimane. En tout cas l'Observateur moo joxe xibaar yi. Le Soleil yéene kaay nee na l'État reste en alerte, muy menace de crue bi am ci fleuve bu Sénégal ak Gambie. Waaw, foofu nag war nañ ci wax. Foofu sori na Kounkandé de.
Waaw.
Sori na ka.
Sori na Kounkandé.
Damay laajte rek, damay laajte rek. Xam nga Kounkandé Bëgguma dara lu leen dal.
Sori na, waaw. Non, incha Allah rabbi. Merci beaucoup.
Voilà. Fu mu nekk nii nag, état bi de mi ngi xippi ay gëtam di xool, fas yéene nag def kéem kàttanam ngir njombe bañ fa am ci mbir yi. Jeexale peut-être en relief Wally qui détrône Youssou Ndour, le Faramareen s'empare du Billboard français avec Mon Combat. Yéene kaay bi daat na ci dikkan. Sport, génne ak àdduna Robert. Yéene kaay bi daat na ci ñëw. Ah, Rewmi Sport nee na la fin d'une légende. Vraiment Robert, mbëri démb, lambu démb.
Dëgg la.
Waaw, doonoon na nag kuñ ci ràññee woon, wax fa dëgg neex Yàlla.
Yàlla yërëm.
Allahumma amin.
Waa champion.
Voilà. Wàllum CHAN bi nag, Sénégal moo jël troisième place bi. Ñu leen di féliciter ndax déjà participer rek dara la. Ñu jël troisième place bi aussi tamit, donte ñoo nekkoon, ñoo ko jëloon bii passé.
Ñoo ko jëloon.
Troisième place, c'est vrai, war nañ ko xoolaat, mais bon, Yàlla baax na.
Waaw, il faut continuer le travail rek.
Kase.
Waaw, continuer le travail quoi.
Ñu nuyu bu baax Fatou Kiné Guèye. Moom mu ngi ñuy teewlu jamono ji di participer.